Ma bëgg ko lool, sopp ko lool sama xol.
Serigne Babacar Sy moom lan la la defal tey ba nga toll ci biir âge ñëw Tiwaawan, ñëw ci buntu jumaa ji?
Sëñ Babacar Sy, dama judd fekk sama papa yokk ci moom, muy sëriñam di wasilaam di léppam. Ma judd ci, màgg ci ba ti ma toll nii, xaw ma ku dul sëñ Babacar Sy. Fekkewu ma jamonoom, waaye dama ko bëgg ci sama xol. Te bi ma duggee fii am na lu ma yëg ci sama yaram. Di ñaan lépp lu ma fi ñaan ak mboolem jullit fi ñaan, yal na Yàlla nangu ñaan yooyu. Am nañ ci yaakaar. Sëñ Babacar Sy day lépp ci ñun. Fekkewu ñu jamonoom, waaye bëgg nañ ko toujours, ñu ngi ànd ak moom guddi ak bëccëg di ñaan Yàlla. Ma doon ñaan Yàlla nag andi ma fii, tey na ko Yàlla dogal. Waaw, tey na ko Yàlla dogal. May ñaan nag di fi ñëw ay ati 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 at mu yàgg lool, ci ànd ak wér ak mbooloom jullit. Loolu daal laa fi jële.
Ba nga toogee jàkkaarloog xabru bi, nga xam ne carrément sëñ Babacar Sy nga jàkkaarloog directement, sa xol bi lan la yëg?
Sama xol sedd na torop. Sama xol bi dafa sedd ba xaw ma sax lu may def. Yàlla xam na ko, sama ronkoñ sax tuuru na, ndax sëñ Babacar Sy dafa sori si ñun. Fekke wuñ ay jamonoom kam sama yaay lu mu wax, mais nag dañoo juddu rek dee si moom. Di ñaan Yàlla bépp soxla bu ñu fi indi, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla fajal ci barkeem moom sëñ Babacar Sy. Waaw, kontaan nañ torop.
Lay sant Yàlla.
Waaw, xanaa kontaan rek, kontaan ak sant Yàlla. Comme que ñëw nañ ba ziyaar, ñaan di ñaan rek, lépp lu fi waay ñaan rek, Yàlla nangu ko ci barki sëñ Babacar. Kontaan nañ, suñ xol sedd na trop trop, macha Allah.
Lan moo tax ngeen bëgg sëñ Babacar Sy? Naam sax mën nañu wax ne moom fekkee ne jamonoom, mën nañ wax loolu, mais yéen ñi fekkeewu leen ko, ngeen bëgg ko, fonk ko, def ko seen biir xol te xamu leen lan la.
Parce que nekk taalibe Cheikh rek. Suñ papa nekk taalibe Cheikh, daan ànd ak maam Abdou. Waa, ñu nekk suñ xol daal. Looloo tax niñ ko bëgg rek te Yàlla tax. Waaw, loolu la rek.
Ma juddoo ba am 4 at ci la sëñ Babacar Sy nelaw. Gisuma ko ci samay bët nii, waaye damay juddu ba am 4 at rek mu nelaw. Xam nga loolu yàgg na, waaye ba tey mbëggeel googu mi ngi ci man ba léegi, cofeel gi mi ngi ci man ba tax na bi ma toogee fii mënuma tee sama bopp. Di ñaan Yàlla rek nam fi Yàlla indi yoon yoon te mu ànd ak wér, mu ànd ak wér. Yaa bu wéra di gii ma fi indi di ko fi ñaan, yal na ma ko Yàlla teggi.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi fii ci juma Serigne Babacar Sy, gis ay taalibe jógee ci biir. Xam naa ne bég nañu, kontaan nañu, waaye mbégte boobu itam dañ koo bëgg a partager ak ñi nga xam ne ñoom ñu ngi seetaan. Sang bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Ñu bëgg nga présenté ñu rek, wax ñu exactement itam fan nga jógee.
Waaw, salaamaaleykum sang bi, ñu ngi lay nuyoo tamit di la delloo ziar. Man maa ngi jugee ba Mbour, ñëwoon def ci ziar, ndax ñun wax dëgg fa Yàlla bu burdu bi tàmbalee rek, bu weer wi teroo rek, suñu yitte yëpp Tiwaawan lay doon. Ñu ne nañ ñëw tàmbalee, comme que démb lañ ibi burdu, ñu ne ñun ñëw tamit ñun ñu commencé tey suñu ziar.
D'accord. Alors nga jógee ci juma Serigne Babacar Sy, mën nañu xam exactement lan moo la poussé ba nga ñëw ci biir tey?
Waaw, ñun xam nga dañu bokk ci ñi nga xam ni mooy li woykat ba naan ndaw yi judd ci ginnaaw mbay, te suñu maam Serigne Babacar Sy radiallahu taala anhu daf ñu bàyyiloon xel juróom, mu ni seen métier, seen liggéey, seen daayira, seen yoonu Tiwaawan ak seen tarixa. Kon loolu noonu moo ñu gën a yitteel que heure bu ñu amee jot rek ñu daw ñëw si Tiwaawan. Waaw.
D'accord. Serigne Babacar Sy, lu mu la defal moom?
Ah, wax dëgg fa Yàlla, Serigne Babacar Sy de lim ma defal bari na. Yaakaar naa ni lépp sax mënu ma ko wax, waaye am nañ ci yoo xam ni amuñu ci sikki sàkka ni toog nañ fii ci bërëbam bi, tawassul ci moom, jaarale ko ci moom, ñaan ko suñu borom, suñu borom may ñu ko.
D'accord.
Waaw.
Boobaak léegi lépp alhamdulilah.
Waaw, boobaak léegi ñu ngi sant Yàlla, di ñaan nag, di ñaan fu ñu toll rek bokk ci njabootam mu nangul ñu ko. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan. Mu nangul ñu ñu nekk njabootam.
Damay gis des fois nit ñi niñ koy waxee histoire boobu noonu, naam sax ñu bari xam nañ ko, mais am na ñoo xam ne ba léegi xamaguñu exactement, c'est-à-dire sëñ Babacar Sy lan la bëggoon a wax foofu. Maanaam boo amee soxla diis ma ko, ma fajal la ko, boo xoolee ci sama photo bi, comme ni nga ko waxee noonu. Histoire boobu noonu boo koy dégg, ci lan la lay référé wu exactement?
Ah, maanaam ci suñu xam-xam bu gàtt. Parce que Serigne Babacar Sy radiallahu taala anhu moom mooy nekk xalifa Cheikh ba ilaa yawmina haza, du deñ. Te mu nekk koo xam ni góor goo xam ni maanaam damay dégg waxkati ñu ni Chaque 30 ans ñu dindi ko ci bàmmeel, roof ko ci xolu nit ñi, ñu koy bëgg. Kon ki nga xam ne nag moo nekk xalifa Mawlana Cheikh na Cheikh, te boo nekkee xalifa Cheikh nekk xalifa yonent bi, kon yaakaar naa ni boo toggee ci ëttam nga sellal ko, boo ñaanee loo ñaan Yàlla moo may la ko. Waaw.
D'accord.
Loolu moo am nañ ci yaqin.
Fii la xabru bi nekk.
Waaw, fii la xabru bi nekk, waaw.
Ngeen dugg tàllal seen loxo ñaan mu nangu.
Waaw, dugg nañu, macha Allah. Kontaan nañ, am nañ mbégte. Waaw, te suñu yaakaar it li tax ñu jublu ko fi, gëm nañ ne Yàlla dina ko mottali incha Allah.
D'accord.
Waaw, incha Allah.
Aja.
Waaw, sëñ Babacar moom bu ñun moom mënuñ cee wax moom, ndax moom dañ mbëggeel gi moom dafa raw. Yàlla dogal na loolu, ñun moom ay nabiyen lañ, mais sëñ Babacar rek la ñuy bëggee. Waaw, sëñ Babacar rek la ñuy bëggee. Waaw, ñun daal mënuñu see wax daal, xol yi daal sedd na guy.
Waaw, mais man li ma jaaxal nag mooy gisu leen sëñ Babacar Sy, déggu leen ko benn yoon. Cofeel gi ngeen am ci moom, lan moo tax ngeen bëgg ko, lan la?
Waaw, mooy li ma la wax sànq rek. Maanaam góor googu mooy nekk góor gi nga xam ne chaque 30 ans ñu dindi ko ci bàmmeel, xolam jëm ruux def ko ci jëmm doomu aadama yi, ñu koy bëgg. Dañ koy bëgg nat, loolu Yàlla moo ko def ci góor gi. Dañ koy bëgg naturellement, ñun xamuñu sax, parce que ñun fekke wuñu Serigne Babacar, fekke wuñu jamonoom, mais Yàlla nattoo nañu ñu bëgg ko cofeel goo xam ne ñun sax xamuñu cofeel gi fu mu jógee ci ñun. Yàlla xam na ko. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf. Merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf. Yokk yàgg wér incha Allah.
Amiin yaa rabbil alamin. Voilà mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ba tey. Ñu ngi fi nga xam ne moom mooy ci Tiwaawoon, dëkkub Seydil Hadji Malick Sy. Fii ñu taxaw nag moom mooy waañu soxna Umu Kalsom. Ku wax soxna Umu Kalsom wax Serigne Babacar Sy. Ñu taxaw ak suñu benn yaay, dañ koy bàyyi mu nuyoo, présenté wu rek, wax ñu exactement kañ la commencé nekk ci waañ bi.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, sant Yàlla bu baax nag. Waaw, ñu nekk fii ci waañ soxna Umu Xayri Si. Ñu fi jógee bàyyi ñu fi, ñu nekk fee doomam bu ñuy wax soxna Daba Mbay ak soxna Kala, ñu nekk fii ci waañ bi di ko jàppale, waaw.
Mën nañ xam ban année nga commencé nekk ci waañ bi?
Ah, yaaw na yàgg de, parce que sama taaw moo nekk soxna Daba nii, te bi ma fi ñëw presque mi ngi door a bootu daal. Waaw, yàgg na de, wax dëgg Yàlla yàgg na de, waaw.
Waañ bi moom boo koy dégg, maanaam origine bi lan la exactement?
Maanaam?
Maanaam waañ bi boo koy dégg, lan moo taxoon a jóg waañ bi?
Li ko tax a jóg daal, waañu sëñ Babacar mooy jàpp te julliti Yàlla yi rek. Xam naa bañ na ko ba xëy na waañ yi bari na ci dëkk bi, kër yi bari fi, mais gan gu fi yëgsi dañ la naan demal kër soxna Umu Xayri Si, dem kër waañ sëñ Babacar, boo demee di nga lekk di nga naan, macha Allah. Ñun bu ñuy togg dañuy togg pour ku ñëw rek lekk ba suur naan ba màndi. Gàmmoog lu dul gàmmo nag, waaw. Soxna saa nga ne toog ci biti.
Moom doomam la.
Waaw, doomam la, soxna Umu Xayri Si la, soxna Daba Mbay. Waaw, ñoom ñoo fi nekk comme ay jeeg rek, ay taalibe di ko jàppale. Waaw, ñoo koy jàppale, ñooy togg daal di ko jàppale, waaw.
Wax nga ko sànq, même bu dul gàmmu itam, fu waaye mën di ñëw, boo ñëwee ci waañ bi di nga lekk.
Waaw, maa la wax loolu. Bu dul gàmmu tamit boo ñëwee di nga lekk di nga naan, macha Allah. Ndax duñ togg di yemale, dañuy togg ba mu bari, ku ñëw lekk ba suur naan ba màndi, ndax borom loolu la bëggoon. Waaw, loolu rek la bëggoon. Waaw, sëñ Abdou mi fi nekkoon loolu la bëggoon, ñi fi nekk nii mu bàyyi ko seen gannaaw it loolu la ñu bëgg te ci la ñu nekk. Waaw, ñu sant Yàlla bu baax nag, wax dëgg Yàlla.
D'accord, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fii mooy barabu Serigne Babacar Sy bi. Ah, barab bi dañoo bëgg gan ñi ñëw di ziar, ku am la ziar rek ñu def ko ci kaw, ndax lépp ci barab bi la jëmaat. Waaw, ndax sëñ Babacar Sy nag moom sàmba mën na kanam mën na gannaaw. Ah, gàmm gi ñu fas yéene dugg nag mooy guddi yenent bi sallallahu alayhi wasallam wa mawlidu la maam Seydi Hadji Malick wax ne ñëw màggal yenent bi. Dañoo bëgg bu ñëwee gan ñi ñu teral leen, sargal leen, ndax la sëñ ab daan wax gan ñett fan la bala laa rek ñi bala ko dem ñibbi. Ne lañ leen jox ñi lekk, di leen jox ñi naan, di leen yóbbu ci dëkkukaay yi, fu ñu bëgg a dem nga yóbbu leen, dalal leen, ubbi xar kanam yi, di leen jox ñi lekk, di leen jox ñu naan. Loolu lañ bëgg gàmm gi. Dina bëgg gàmm gi moom la sëñ Moussa def, dina bëgg mu ala dawme. Loolu lañ bëgg, maanaam gàmm gi dina bëgg mu neex. Ndax sëñ Moussa daaw gàmm bu rajo yee nangoo, rajo yee nangu, lamp yee leer, cere yee doy, gàmm gi neex na. Dañoo bëgg Sénégal ñëpp ñëw gàmm, ndax gàmm gi kat maam Seydi Hadji Malick moomu ko, xam nga ko moom Seydina Muhammad. Yenent bi ñu màggal, te yenent bi nag yaakaar naa ñëpp ko bokk, amul murid, amul tijaan, amul xaadir, ñëpp lañ woo. Dañoo bëgg ñëpp ñëw ci gàmm gi, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, Yàlla fekk jàmm gan, Yàlla def jàmm ci gàmm gi, Yàlla oto yi, Yàlla def jàmm ci oto yi, ñu ñëw ci jàmm, fekk jàmm, Yàlla bi ñu am benn ndokk, Yàlla ba ci cat dugg ci barke sëñ Babacar Sy. Loolu laa am na ci wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu wa salaam. Man maay tudd Cheikh, kii dégg sëñ Abdou Aziz Alam bu dem bay burdu di nga dégg nag Yàlla ngeen fi yàgg te wér. Maa nekk nii, Ñaanal sëñ Abdou Aziz, sama soppe ba, sëñ man sa borom daar, yàlla dolli seen leer fan ne ci barke Seydina Muhammad. Dama bëgg gàmm yéen ñi xam ne yéen caméra rek, yàlla yokk seen i grade si barke sëñ Babacar Sy. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu wa salaam.
Jërëjëf.